Defeek askan wi noonu laa koy defeek itam syndicaliste yi, ndaxte amaan naa keneen ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum, dafa mel ni Gora Khouma la, moom moo nekk ci ligne bi. Serigne Gora, nuyu nañ la bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, di lay fay bu baax, yaa ñu lay déglu yëpp.
Waaw, jërëjëf.
Di lay fay, di nuyu père, di nuyu carte grise.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Gora Khouma, moom kenn la ci ñi jiite transporteurs yi, mooy syndicalistes yi surtout fii ci réew bu Sénégal. Serigne bi, bi nga déggee ne tey jii nii El Malick am na ay décisions yu mu jël, yóbbu ay bus yoo xam ne yu dem dikk la ca fi nga xam te ne mooy Baux Maraîcher, lan mooy ci sa jàngat ak noo ko yëgee yow itam?
Waaw, moom day am na ci cëram, parce que tamit ministre de la République la. Homme politique la. Ndax déggoon naa def benn déclaration wax ne paas yi kenn du ko yokk. Dana indi police pour police surveiller oto yi, kenn du yokk paas bi. Loolu lépp nag, bu ma déggee gars yi di ko ŋàññi, dama leen a jarul ŋàññi. Ndax nëgë ni daaw def ko woon, nëgë ni daaw. Nekkul ministre def ko woon.
Dëgg la.
Kon bu ko defee ren, dañuy xam fi muy waxee.
Dëgg la.
Ndax ministre de la République la.
Dëgg la.
Moom du ñëw boo maraîcher baa mu toog bureau nay wàññi leen paas yi baa yokk leen paas yi. Li mën a wax rek mooy ne maintenir tarif bi, loolu la mën a wax.
Dëgg la.
Loolu bu nekk ko may. Ndax daaw def ko woon, kon ren bu ko defee war nañoo xam ne ndomb moo tax mu di ko def. Léegi nag moom moo war a mesurer conséquences yi ci am, ndax oto bi nga xamante ne dafa nay appliquer tarif normal. Bu jógee Dakar dem Ndar, yëpp tarif normal, daa war a toog Ndar ba amaat yeneen client pour mën a yeb foofu tarif normal tamit pour ñëwaat Ndakaaru. Mais du yëpp tarif normal dem Ndar dawal oto oto ñëw Dakar, lu mënu nekk. Manque à gagner boobu nag, vide boobu moom lañ doon fayee ko. La ci am nag da nga xam ne suñu mbokk yi doon nekk te man ànduma ci, muy 100 %. Exemple, fu ñu doon fayee 40 000, nga bëgg waa ji fay la 80 000, 80 000, loolu d'accord. Ndax lu mu dee dee dee, bu fekkee ne client bi fay na 10 000 dem retour ba, au moins mu tekki 2500 pour vide bi. Mais boo bëggee nag client bi di war a dem, te demagut, moo war a fay passe aller retour bi, jaaruwut. Mais client bi aussi, bu ministre bi ne du passé lam doon war a fay, kon dafa mel ni ministre bi aussi daa bëgg oto yëpp bu ñu demee buñ duñ dellu si waat. Ndax kenn du jënd 10 di jaay juróom. Kon mbir mi waxtaan da ci war a am. Gis nga, force amul fenn.
Kon waxtaan amu ci selon yow.
Da ci war a am. Parce que tarification, boo demee mag, bu mag a jotee, transport day am problème. Fii ci Sénégal, marché boo dem fi nekk nii, tarif yëpp changé na. Tarif yëpp a changé fépp, puisque lu ñëpp bëgg la mooy demee noonu. Man daal li ma àndut mooy exagéré, mais ànduma aussi ñu wax bi ci des tamit ministre bi. Bu amee fit wu toll ni ak dara ji toll ni ak maqamu toll ni, taxaw na tarif kenn ko yokk te muy dëgg, tarif kenn waru kaa yokk, waaye tarif tamit kenn waru kaa wàññi. Kon bu paas tabaski passé tamit, client yooyu nga xam ne léegi dañuy damm tarif tamit, xanaa ne war a yóbbu ci yoon ba ministre war naa def déclaration wax ak passager yooyu ne leen bu tabaski passé du ma may benn passager ngay wàññi tarif. Ku wàññi tarif dina yóbbu ci yoon. Ku yokk tarif dañu yóbbu ci yoon, ku wàññi tarif dañu war a yóbbu ci yoon. Man bu ko defee danaa ci ànd ak moom. Tabaski nag nekkul du nekkul 2024 bi lay jeex. Mais ñun ñi dawal oto yi ñoo war a gën a indi yërmande nag. Te yërmande ji jëmuñ ko kenn ku dul suñu mbokk. Te lay ëpp doole ci loolu lépp, man li ma gën a gis loolu du xaalis. Ñu fexe ba jël ay matuwaay ci wàllu code de la route. Sàmmoon teg code de la route ba ñu fexe ba def tabaski zéro accident. Jëlee client yi fi leen war a jëlee, yóbbu leen fi leen war a yóbbu ci jàmm ak salaam. Man moo ma gënal fuuf tare bu ñu yokk baa tare bu ñu wàññi ko. Ministre bi li mu war a jëkk a wax mooy ci loolu. Mais tarif kenn du bu doon 10 la, kenn du ko kenn du yokk 11, kenn du juróom-ñeent. Loolu moom mën na kaa wax, puisque ministre de la République amul sañ-sañ wax ne wàññi leen tarif bi, amul sañ-sañ wax ne yokk leen tarif bi. Kon li mu war a wax rek, du ko bu ko waxee du juum, mooy ne maintenir tarif bi. Loolu nag le maintien bi muy réclamé, loolu mënu ci am sikk. Ku ko sikk da nga xamul lan mooy république.
Kon ku ko sikk, ku ko sikk xamoo lan mooy république.
Parce que loolu mooy langage bi mu war a.
Mooy li mu def war na ko def moom le ministre.
War na ko def bi ki des.
D'accord.
Kaar yi mu génne. Sénégal moo nangu ñu def transport interurbain ak le service public, muy Dakar Dem Dikk, Sénégal Dem Dikk.
Waaw.
Bañ cee wax ci jamono, santaane woon na ci taxawaay, mais ñu bari dañ ne loolu jaru ko. Kon dañoo dem ba am seen licence, am droit. Moussa Diop bi fi nekkoon moo fexe ba indi fi Sénégal Dem Dikk, indi fi Afrique Dem Dikk. Ñu xool ba loola am. Loola nag bu amuloon tamit, ba léegi ministre bi am na droit. Population bi la leen lañ nekk, lañ bëgg mu nekk mu def ko. Dama bëgg nit ñi di xool kii wax kan la, ndax El Malick Ndiaye daaw ba la, ndax El Malick Ndiaye bu ren bi la. Lim doon ren moo tax muy def li muy doon li muy def ren. Lam.
Jafe ak bañ a jafe-jafe mosu cee wax. Mais ren nag, ku ko bëgg a téyloo sa gémmiñ baa nga def naka doo jëf, da nga kaa bëgg a tooñ. Ministre de la République am na droit wax, am na droit jëf. Ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Di ko bis yooyu, alalu Sénégal lañ ko jënde. Alalu Sénégal lañ ko jënde. Kon am na droit transporter Sénégalais yi. Waaye nag bu ko jugaloo ne ñun nañu toroxal, bu ko regee du am ngërëmu Yàlla. Ndax nag transport traditionnel bi ñun ñoo ko doon def. Kon buñ ñu ko jéem a xañ, ndax bu ñu ko ba jéemee xañ, loraange la indi, te loraange baaxut. Traditionnel ñoo ko moom, ñoo yore transport public. Am doole nag bu taxee ngay def lu la neex tamit gënut, gënut. Dakar Dem Dikk société la. Am na droit léegi def transport urbain, am na droit def transport interurbain. Loolu moom man bu duma ci wax. Ñu ne directeur général bi def na ko, moom ma gënal foofu ñu ne ministre bi def na ko. Directeur général Dakar Dem Dikk am na droit ay départ am mu renforcer ko, passagers yi fekk leen fa ñuy départ dem Sénégal Dem Dikk, ñu fekk leen ko. Mais boo marché ab Dakar Dem Dikk daaw fa ñëw dafa jële benn client, kon bu faa ñëw dafa jële benn client. Te ministre bi loolu mënoon na kaa santaane te bañ kaa def. Directeur Dakar Dem Dikk daal bu ko defoon, man du ma ci wax. Mais ministre bi amul droit ci loola. Man jàpp naa ne amul droit ci loola. Am na droit ne santaane ay service yu defal ko loolu, mais du moom moo koy def.
Ok, dégg nañ la. Jaajëf président Gora Khouma.
Merci.
Jërëjëf. Alors kooku moo nekkoon réaction wu Gora Khouma, doon donc addu en tant que syndicaliste. Nii la, c'est l'actualité, ah, chacun y va de son analyse. Ñu jël acteurs yëpp ginnaaw ba ministre bi waxee, moom mi nga xam mooy kilifa gi, ah, ñii di Sénégalais yi tamit wax. Ba tey jii ma ubbil leen antenne bi, ngeen may ma tuuti ma ñëw, dinaa dugalaat yeneen ci ay Sénégalais. Ñoom te ñu ngi réagir ci chat bi, maa ngi gis ñëpp, ah, Abdourahmane Diallo, Rokhaya Ndiaye, Diop Ousseynou, Sankara Silla, Baye Fall, Barham Diallo, ah, yéen ñëpp, Bas Dramé, maa ngi leen di gis, Abouba, ah, Wele le patriote, Sidat Nomokho, Serigne Sarr. Moo tax partager leen live bi, ah.